Bàjjanam la bokk ak papaam.
Waaw.
Nee na mayewul Adji Sarr.
Ah, affaire yi kii na ping pong na.
Waaw, te Adji Sarr, xam nga lu ma ci jaaxal? Mooy moom yàgg nañoo présenté ku nekk, mais mbokkam bu sës si moom mosuñu koo présenté.
Moom Adji Sarr.
Gisuma ko, mais bàjjanam nee na mosuñoo jóg ci wetam. Léegi la ma woo, léegi lañ coupé bàjjanam.
Kon mbir mi jaxasoo na de. Bàjjan bi moom mënuñu ko am.
Bàjjanam nag Ah, xaaral ma woo ko bu ko neexee, parce que bàjjanam mun nañoo maye ndaw si te yëgu ko.
Woo ko.
Moom xamu ci dara.
Mais bàjjanay baay bu fekkee tey lim la wax.
Ah waaw, mais bàjjan bu toog fii tamit puusul paasu.
Mais déedéet, tey lim la wax ne la ñoom musuñoo sori Adji Sarr. Kon kay Adji Sarr buñ ko takkee, ah, dafa war a wax ak bàjjan. Xuloowuñu, amuñu problème, mais wool bàjjan, ñu laaj bàjjan wax ñu le.
Waaw, bàjjan daal xalaatam lay wax rek.
Mais yow mais yow en attendant ki nga xamante ne moo la wax, nga xam ne moom la Adji Sarr yaayoo déjà.
Waaw.
Yow kooku wóolu nga ko?
Wóolu naa ko kay, kooku musuma wax fen de.
Kon Adji Sarr nekkul ci dëkk bi instant bi.
Adji Sarr. Ah,
Tubaab bi mu marié wul, mi ngi ci dëkk tubaab bi. Mi ngi dëkkam quoi, sëy na moom.
Adji Sarr daal, man xam nga lu ma la mën a wax.
En attendant muy woowal ñu bàjjanu Adji Sarr.
Adji Sarr mi bañ sëy bi.
Ñu xool réaction am ak lim ñuy wax.
Waaw. Bàjjanu Adji Sarr a ngi nii, Fat Sarr.
Waa.
Waa Fat Sarr.
Jox ma téléphone bi.
Waa baal ma jox la kii.
Ndax xam naa ni moom. Ah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bàjjen Fatou, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, baa yaa ngi ci jàmm?
Yegal ci saar ji, bàjjan Saar Sarr
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Dañu toog léegi maag Jimbori, donc di def suñu émission bile di Kaabu Danse ci Dakar Live TV.
Waa.
May wax ak moom ci Adji Sarr mi mu wax dafa marié wu ak benn tubaab.
Waa.
bi ñu wax.
Waa.
Moom bi mu wax, bi ma dégg ne moom moo ko wax, ma ne ko léegi dama lay laaj fan nga ko déggee. Mu ne ma dégg na ko ci Adji Sarr ki nga xamante ne nii moom la jël yaayeele ko boppam. Ma ne ko ndax wóolu nga kooku ay waxam? Mu ne ma waaw, parce que dafa ne ma bàjjanam itam woo na ma ne ma mariage amul. Te li ma jaaxal mooy Adji Sarr ak yow amoo leen benn problème.
Amul waa.
Ma ne ko bu fekkee jotewul ak bàjjanam kay, kon sëy bi dina doy waar, nañu woo bàjjan mu jéem ñu leeral.
Wax ji du gudd du gàtt. Mooy information bi mu gis démb.
Aïcha.
Ñu jàllale ko ci Feeling Dakar amul.
Amul.
Waaw. Li gën a gàtt daal mooy amul, du lu wér, amul jëkkër.
Léegi yow lan moo tax nga ne amul? Da nga dégganteeg Adji Sarr ci diggante bi mu ne la marié wu ma, wala bi nga déggee juste lii nga ko kii nga ko wax?
Amul daal.
Ah
Xam nga bàjjanam rek laa doy na sëkk.
waaw, bàjjan de mooy bàyyi nag, waaye boo ñu gënee mën a leeral, parce que tey taxawal bàjjan Adji Sarr instant yi nit ñi ñëpp ci àdduna laay wax, ñëpp dañuy xaar ay affaire am, ay nouvelle am, lu mu dugg nit ñi dañuy bëgg a xam lu leer naññ.
Voilà. Te xam nga du ma jël, te xam nga du ma jël. Waa.
Donc instant yi toile bi yëpp ñu ngi koy waxtaane. Yow yaag papaam yéen a bokk, nga nekk baayam di bàjjanam, boo wax nañ dara nga ñëw ne loolu amul, mais tegal ñu ci ay charte yu leer ñu xam ne fii nga ko teg, même bu fekkee wax bi day gàtt, mais boo nee mariage bi amul kase rek,
Waaw. Waaw.
Bàjjan mi dafa maye ndaw.
waa neel ndax Adji Sarr dalaa woo téléphone ne la bàjjan takkuñu ma wala lan.
Déedéet, woowuñu ma ne ma takkuñu, moom woowu ma ne takkuñu ma, waaye xam naa ne amut.
Bàjjan xale yi dañoo am fit de. Bu fekkee dafa gisanteeg moom mi nekkul Sénégal dem foofu, mu def ko vite fait ne après dina ñëw wax la ko.
Moom waa mani waa mani li muy am, li xale yi di am fit, li muy nekk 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 hors du Sénégal, terewul ay mbokk am kilifa.
Waaw. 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 Am na mbokk, am na kilifa. Mu ne terewul am na mbokk, am na kilifa.
Voilà.
Maanaam yéen Adji Sarr lu muy def da leen koy wax guddeeg bëccëg.
Xam nga doom ji baayam di dund, may ma doom ji baayam di dund, xanaa buñ ko mayee baayam yëg, wala baayam a ko war a maye.
Waaw. Kon bàyyam tam yëgul. D'accord, dëgg la.
Ma ne baayam a ko war a maye.
Dëgg la, xaaral.
Waa jigéen nga.
Dëgg la. Sa baay buy dund moom moo la war a maye, mais bu ko yëgul moom.
Voilà. Moo la war a maye. Waaw.
Am wuyul Jimbori, bul coupé.
À moins que nga mos a sëy ba tax.
Bul coupé am. Doy na waar.
Waa bàjjan.
Waa Jimbori Mbo.
Waa yaa ngoog.
Waa maa ngi.
Tey bàjjanu Adji Sarr waay.
Kuy nëbb du ko wax.
Billaahi waa, mais bàjjan yow da nga ni Adji Sarr sañta maye boppam te yow yëgoo ko.
Ak papaam.
Déedéet, waxuma te man yëguma ko de.
Déedéet, te yéen yëgu leen ko quoi.
Dama ne la bàyyam a ngi dama ne la bàyyam a ngi dund.
Ak papaam.
Waaw.
Te bu ko bàyyam mayee dinaa ko yëg man.
Yow di nga ko yëg, mais léegi man xam nga la moo ma jaaxal man bàjjan. Adji Sarr biñ nee dafa am problème fii, musuñoo gis kenn ne maa luyee Adji Sarr fii la doon fanaan rek lañ doon dégg.
Waaye loolu seen xalaat la, li ngeen li nit ñi doon wax te dara du ci dëgg ak a bari.
Waaw, mais bàjjan yow da ngay dindi rek mais doo teg quoi.
Xam nga li ma la tegal kay, wax dëggu Yàlla, lii du lii amul kay, te xam ngeen ne li am, xam nga ñaata yoon ngeen fi wax te li ngeen wax yëpp dara amul.
Non, man moom benn samay source ba ma ko jotee mu leer na ma muuru na, xam nga ma.
Maanaam su ma la waxee, waa maanaam su ma la waxee ñaata yoon ngeen fi wax, mooy sa morom yi bari toog nañ ci ay plateau télévision wax te du dëgg.
Ah.
Waaw, lu bari lu ñuy wax c'est des contre-vérités.
Man léegi bi ma joxe nii nag bàjjan,
Ah, bi nga joxe nii.
bi ma joxe nii danga bëgg a booleeg yooyu.
Waaw, ci la bokk encore.
Non, man déedéet bàjjan nag bàyyi lool, sama xarit nga, xam nga lu ma bëgg ah. Damaa bëgg nga woo Adji Sarr ba pare, parce que ku mu jël ne ko kii ne kii sama yaay la, kooku moo ma wax.
Waa léegi mu ne la déglu ma rek.
Waa léegi nag kooku noonu. Ah.
Waa déglu ma.
Waaw.
Ki mu jël ne la kii sama yaay la, kooku moo la wax nga gëm.
Waaw. Waaw.
Man ma ne la bàjjenam laa ci lu wér, ma wax la te mënoo gëm.
Non, gëm naa la yow tamit.
Waa kay jeex na.
Ah waa, mais kee tamit bàjjan du ma teggi ay waxam sànni ko de.
Léegi waa léegi yow
Yéen ñaar ñëpp gëm nañ leen.
wa léegi yow yaay xool fii ak kon yónni li yàgg.
Wax bi jeex.
Ma yónni yàgg.
Comme doo sànni bee. Waaw, comme doo sànni bee te doo sànni bii, yónni li yàgg.
Waaw. Waaw. Waa baax na, man kay man ba
Seul le temps est le meilleur juge.
amul problème. Bàjjan Fatou Sarr,
Léegi waa.
bàjjan Adji Sarr,
Waa.
comme man moom man nee nga man maa génnee information bi, léegi sànni naa yàgg ba ci kanam.
Waa sànni li yàgg ba ci kanam te
Bàjjen am na lu muy nëbb.
Amul benn problème, amul benn problème.
profito rek ci sa antenne. Ma ne te profito rek ci sa antenne. Bépp sénégalais bu toog ci plateau waxalati ko fausse information, citation directe sa kaw.
Waaw. Waaw.
Nga waxoon nga ma ragaloo loolu, du pour menace, du menace, c'est pour rek ñu teg yëpp dans les règles de l'art.
Non, ma ne Adji Sarr fi mu, non, Adji Sarr moom waxaguñ ci moom lu aay de bàjjan.
Lu waa lu ko nit waxal te muy
Waa moom li mu waxoon léegi xanaa ñun dañ koy jox pelante direct ñun tamit bàjjan.
lan ci
Ah, dafa ñëw wax fi wax ba tey wax ji leerut.
kan ci
Adji Sarr si boppam.
lum la waxoon?
Ah bàjjan, wax ji nag jarul répété waat nag bàjjan.
Maanaam kaawu viol yi liñ doon wax.
Déet, lum la waxoon kay lay laaj, la mu wax kay leere na, leeree na fa mu war a leere,
Danga ko koy wax mu leer mu dégg.
No.
fa mu demoon moom.
Kaawu viol yi.
Fi sénégalais yëpp nga xam ne bu
Waaw.
Kaawu 21 mars yi.
ñu jaaxlee fa la ñu jëm, fa la jëm.
Waaw. Fa la demoon moom.
Waaw, fa la demoon.
Waa lu tax toogul ba léegi nii ñu demaat fa mu leeralaat?
Ah, loolu kay moom demoon na, bañ ko woowee.
Déedéet, nii lu tax mu daw quoi, mun lu tax munul woon toog li après comme loi bële dañ ni woon normalul, bii normal na léegi mu toog xaar ñu mu demaat.
Déedéet, lu moo ñu war a leeralaat. Ma ne waa ma ne voilà, déedéet déedéet, moom masul wax ne loi boobu normalu.
Déet, loi boobu kay moom jëloon nañ ko di ko yaal yaalee ni jinjeeru koor.
Moom daal waa déglu rek, ma ne déglu rek.
Waaw.
Moom mosta wax ne loi boobu normalut.
Waaw.
Àtte nañ ko, d'accord na ci wala d'accord, toog na jàpp njàmburam.
Waaw.
Léegi nag li xew mooy ñene woon loolu normalut ñoo fi nekk.
Waaw. Waaw.
Bu ñu bëggee jot ci moom, xam nañ pexe ñu war a def ba jot ci moom, point. Loolu kay ñoom la ñoo ci seen tëggal guy.
Ah. Ah, Adji Sarr buñ ko woowaatee dina ñëw nii.
Ah, nañ ko woore.
Badiane Fat Sarr yaa ni Adji Sarr buñ ko woowee mu ñëw.
Waxuma la lool de, na leer
Ah déet bàjjan nag sa waay affaire bi na leer de.
déedéet, déglu,
Neel nañ ko woowaat.
Waaw.
dama ne la nañ ko woo.
Mais yow man damaa gis ni yow Badiane Fat Sarr am na ku taxaw ne Adji Sarr maa ko dugal sama oto jéggil ko mu yóbbu ko Murtani yóbbu ko mu tukki te yow génnoo démentir si loolu.
Ah, déedéet, waxu la lool de, waxu la lool de. Déedéet, àggul Mauritanie, àggul Gànjaay, maa ko dugal sama oto daal, wax na la ko.
Waaw, yóbbu ko mu yóbbu ko génne ko réew mi.
Dégg nga ko, dégg nañ. Waa léegi affaire yi dugal, waa xam nga, waa déglul, dugal oto, dugal oto raay, dugal avion taxumaa dugg ci ligne bi. Juste dama doon démentir li nga waxoon.
Ah, sëy bi daal sëy bi yow daal sëy bee la dugal ci émission bi ndax
Waaw,
Te nanguwu ko.
joxuñu la sa waru gar daal, joxuñu la sa waru gar daal.
waaw, moom dugal ci émission bi beneen yoon. Waaw, ndax joxuñ ko
Bàjjan xam nga lu ma lay xamal tee ngaa
Après dinañ
ñu
toog xaar
ci wax.
may sama sutura.
tubaab bi mu indil la sa xaalis.
Ma ne mu sama doom ma war kaa maye muur ko.
Moo
Munuma ka munu te loolu munul ne.
te mu romboon la fi di présenté ñeneen naan seen ay yaayam lañ.
Loolu nga foog. Ma ne loolu nga foog.
Bàjjan Faat Saar Adji Sarr musu la fee wane.
Ma ne loolu nga foog.
Waaw waaw.
Ma ne loolu nga foog.
Ah bàjjan waaw, amul problème. Yow kon léegi daal yaa ngi toog di xaar ko can Adji Sarr daal.
Loolu nga foog rek. Ok, jërëjëf. Jimbori góoru buur daal ma ne waa yéen a yàgg rek.
Wuy ma, du danga koy maye. Wuy ma, danga koy maye.
Ah, ndax dama koy maye.
Waaw.
Waa su ma gisee góor gu baax maye ko.
Waa déet, man kay loolu waxuma ko, man kay dama ne la ndax danga koy maye.
Waa su ma gisee ku baax.
Waa mais moom ki dem ni ko waa ñi ko war a takk nekk fii mu génn dem fa noo koy gisee ba di ko maye?
Asaaloo wu ma ko de, saraxewu ma ko itam. Waa loolu moo ma ne loolu choix am la rek. Nit ku ne, nit foo nekk mën nga fa am ku la takk.
Ah kon kay bëggalatoo ko jëkkër si réew.
Nit nekk na takk jabar fii. Ma ne nit nekk na fu ne ci àdduna takk jabar fii, nit nekk na fii takk jabar feneen, ça dépend rek.
Ah man de, ah man de sama baajan, man pour man jabar juy dem di daw di nëbbatu xaw ma fuñ lay gisee ba takk la.
Sëy moom ci loxo, ma ne sëy ci loxo suñu borom la ne. Waa Yàlla baax na, xëy na mën naa daje kuy nëbb moom mu takk ko.
Bu ñu àndee nëbbatu moo tax ñu nëbbatu la nii, xamoo ci dara. Billaay mbàjj lañ la sàng, mbàjj lañ la sàng.
Waaleykum salaam. Jimbori, ma ne Jimbori,
Waaw waaw.
Bàyyil bàjjan, après dinañ ko kiiwaat.
li ma leen bëgg a xamal daal encore une fois, ma ne li ma leen bëgg a wax daal encore une fois mooy li nga jàllale démb wérut, amut.
Ah
Adji Sarr amul jëkkër.
ma mais bàjjan nag tegoo ci sama loxo dara. Waaw wax dëgg waaw.
Ma ne amul jëkkër. Li ma teg sa loxo koy mënu la weesu loolu, amul.
Ah lii waxi kese. Kooku tamit yaayam la de.
Ah waaw, xam naa ne waaw.
Waaw waaw.
Bàyyil après dinañ ci ñëwaat parce que dese
Yow kay nee naa la
Waa baax na, après dinaa la woowaat ñu leeral lool sam bàjjan.
nañ ay point. Incha allah. Waaw, bàjjan jërëjëf.
leeral naa ko fii ba pare, xam nga loolu la jëkk kay.
Non leeraloo dara parce que bi nga ko teggee tegoo fi lenn Fat Sarr.
Jërëjëf, ma ne ko jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Fat Sarr yi Fat Sarr.
Bàjjan coupeel.
Fat Sarr ma ni Fat Sarr.
Buur daali, buur daali, waaw, buur daali,
Fat Sarr. Fat Sarr.
Alors
buur daali,
Ma ni Fat Sarr.
kooku moo
waaw,
Waaw ma ni tegoo fi dara laa la wax.
nekkoon coupé na.
Waaw.
waaw, ba tey.
Waaw baax na.
D'accord na.
Waaw.
Kooku nekkoon bàjjan ci ki nga xamante ni mooy Adji Raby Sarr. Ah, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Alors comme li ñu wax, ah, mariage bi Jimbori moo ko wax ne am na, waaye bàjjan bi nga xam ne moo bokk ak papa yi Adji Sarr, di bàjjanu Adji Sarr, moom nee na mariage amul.
Moom Fat Sarr. Jox
Nee nañ ko lan moo tax amul, mu ne en tout cas daal amul. Bàjjan nag bëggoon nañ nga teg suñu loxo lu leer, parce que ñun ñëpp bëgg nañu xam pour nga ne Adji Sarr woo na, mais danga ne Adji Sarr woowu la.
lu leer. Waaw.
Mais nag am nga loo wax lu am solo, parce que xale bu jigéen buy sëy, ah, baayam di dund wala yaayam di dund, force koo mënti ñàkk bañ a yëgal moo xam, mais baay te bàjjan nee na baay yëgu ko. Yow mi ko wax nag,
Yow xam nga lu ma lay xamal.
ah, lu ma def loo may xamal tey mu neex, xamal ma loo may xamal.
Yow boo moytuwul yow dinañ am problème.
Nañu am problème, nañu am problème.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Bàjjan nee na baayu Adji Sarr yëgul takk,
Waaw. Léegi bàjjan bi nga ko woowee ndax dafa dégganteeg Adji Sarr lu mu la wax?
déggantewul ak moom,
Bàjjan mi est-ce que waaye gëj naa dégg.
parce que nee na baayam moom ni mu waxee mooy du dégganteeg ab Adji Sarr, mais Adji Sarr saa yu dégganteeg baayam, baayam day ñëwaat wax ak bàjjan bi.
Waaw waaw waaw. Moom pourquoi mënta dégganteeg Adji Sarr?
Ah, xaw ma de, nee na ñi ngi ci jàmm de, ndax laaj naa ko.
Dégguloo ma te biñ fi nekkee ñoom Adji Sarr jël na ut na fi nday ju bees, ut fi mag ju góor, ut fi lépp. Ñooñu ñëw ci pénc mi di wax. Am na wala amut? Du dëgg.
Ah, doy na waar, kaa bi doy na waar.
Loolu waa xoola loolu waa ji accident doon am. Mu am moom mu waroon a jafandu ci weñ gi, jafandu ci ñaari weeni jigéen naan fu waay jàpp na fa jàpp, fekk sapeur ñëwul fi ma jàpp du ma fa bàyyi, man tamit fi ma jàpp du ma fa bàyyi parce que ki ma wax ndayam la. Du ma bàyyi de. Falaay jàpp laa la wax ba mu dëgër keeg nga ma lan.
Maanaam daal yow gëm nga ni takk bi am na,
Non ki ma wax du fen.
moo tax nga gëm ko.
Waxuma tamit bàjjan bi tamit li mu wax amut.
Waxul dëgg, waaw, mais kee daal gëm nga ko.
Xam nga mais bàjjan bi mun na ah gëm naa ko de ba keroog may teg sama loxo may teg leneen.
Kooku li mu teg sa loxo wax na la Adji Sarr fan la marié woo ak ban tubaab la, français la wala italien wala non, détail la yoo xam ne aussi bëgg nañ xam
Waaye yooyu yëpp waa mais loolu fii ak une semaine naa ko leeral.
fan la marié woo, ban xeet la marié.
Xaw ma de en tout cas daal ki man fii ak une semaine lépp loo xam ne jotaat naa ko ci dinaa ñëw leeral.
Incha allah.
Kooku tamit bu ma ko gisaatee laajaat ko mu joxaat ma dinaa ñëwaat tamit di joxe.
Nga ñëwaat joxaat ñu affaire bi nekk joxe joxe.
Dinaa dem si moom tamit ne ko bàjjan bi nangam ba pare dinaa jël numéro bàjjan bi jël kooku jox ko numéro ne ko kii moo ma ko wax.
D'accord, waaw, loolu itam lu am solo la.
Ah waaw mariage Adji Sarr sax du kaadi.
Kaala kay.
Ah, Adji Sarr Mariem kaala.
Kaala. Surtout ak tubaab kaala kay, parce que Adji Sarr chaque jour ñu ne mi ngi ci réew mi, bu subaa ñu ne mi ngi bitim réew.
Man daal Xamal lu ma wax, lambal Sonko, fonto Sonko day lambal jigéen. Waaw, parce que boo toogee ci dëkk ba nit ku ñuul ñi war laa bëgg, bëggatuñ la. Ma bëggoon yéen ngeen moytu Sonko bala ngeen a lamb.
D'accord.
Loola rek, ku ci bëgg a jar moytu ko.
D'accord, balaa ñuy dem ci beneen cas bi, wax nañ la ñaata lañ ko jox, ñaata la ko tubaab bi may.
Waaw. Yow dégguloo ma, ma wax la.
Ah, loolu itam semaine prochaine.
Loolu da nga koy off après.
Waaw, baax na kon, baax na.
Parce que Comme nee na amul.
Kon yooyu yëpp naa ko dajale. Waaw.
Damay demaat si ki ma wax, laajaat ko.
D'accord, mu gën a leeraat.
Waaw, parce que kooku lu leer la teg sama loxo te Adji Sarr moo fi toogoon ni kii mooy sama yaay.